Jommi amul heure. Président Diomaye tey àllaaxira la doon waxtaanee fële ca Tiwaawan.
Serigne Mbaye Sy Mansour nee na président Bassirou Diomaye Faye génneel bànneex ci sam xel.
Bal ba takkana. Jërëjëf Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général de Tidiane. Ñàkk caaxaan lu ñu ragaloon wax la son excellence président Bassirou Diomaye Faye de. Serigne Mbaye Sy Mansour jàkkaarloo ak Diomaye bët ak bët, wax na ko. Mu ne ko: président Bassirou Diomaye Faye, son excellence, ana ñi nga àndaloon daaw fii si gàmmu gi? Wàcce na leen.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Ah, na ngeen yëg ni seen julli àjjuma gi tey nangu na de. Seen julli àjjuma ji moom tey nangu na ci.
Génneel it noflaay ci sam xel, ndax yii moom noppi nga koo am. Li fi ak yaa ngi dégg, monsieur le président, xamal ni yii moom dootoo ko am. Vraiment mu nekk discours bu dëggu boo xamee ni am na solo lool, parce que li tax mooy jàpp naa ni nit kat buñ la jiitalee, dénk la lu toll ni mu réew, war nga mën a xalaat leneen lu dul bànneexu wala noflaayu wala ñi ànd ak yow it nga leen di seetaan ñu koy def. Te fekk ca jamono booba ña la dénk réew ma ñoo ngay dund jafe-jafe yu metti, lu demee ni mbënd mi wala dund gu seer gi. Moo tax discours xalifa bii ci kanamu président Bassirou Diomaye Faye vraiment discours bu matale la. Waaye xalifa bi it waxaat leneen président bi loo xam man bi ma ko déggee dafa am lu sama xel mi dem. Moo da koy fàttali ni ko réew mii nga xamee ni kat moom nga yanu, fekk nga ko ci crise yu metti, waaye crise yooyu ba ca gën a metti mooy crise bii di crise autorité. Crise autorité, parce que li tax mooy nit buñ la jiitalee amaana dangaa war a mën a mat li tax ñu jiital la. Li tax ma ne bi mu ko waxee sama xel dafa am lu mu dem, mooy kii di Ousmane Sonko dafee mus a toog ni réew mi di réewum Sénégal amul benn problème, waaye benn problème rek la am, muy problème autorité. Problème mu autorité, lii la Ousmane Sonko waxoon. Jamono ba mu ko waxee nag bëri woon na ñu tëboon di dal, rawatina ñi nekkoon ci wetu Jomaay te bëgguñ koo tàqaleeg moom, comme si que di ko gëmloo ni ko waa ji kat yow la respecté wul, parce que bu toogee ñëpp di ko seetaan mu ni réew mi amul wala problème mu autorité la am. Lim ci jublu mooy tuutal la yow mi nga xamee ni yaay kilifa réew gi. Fekk jamono booba la Ousmane Sonko doon wax, bëri woon na ay kilifa yu ko seetlu woon ci dëkk bi, waaye amaana moom moo nekkoon première responsabilité bu waroon a mën a toog ca jamono booba wax ko, te noonu la ko defe woon. Muy réew mi problème mu autorité la am. Moo tax bi ma déggee xalifa général bi, ndeysaan, yàlla na fi yàgg te wér, di ko fàttali président Bassirou Diomaye Faye ci crise yi am ci réew mi bi muy doog a ñëw, crise ba ca gën a metti nag mooy crise autorité. Dama ni waxi Ousmane Sonko ji de dellu si na, dellu si na. En tout cas xalifa général bi dénkaane yi nga xamee ni dénk na ko président Bassirou Diomaye Faye, te lépp di dellu si ci jàmm ji ñu bëgg ci réew mi ñu mën koo am, dal gi ñu bëgg ci réew mi ñu mën koo am, maanaam jafe-jafe yi ñuy dund ci réew mi mu mën ñoo dëddu, mooy dénkaane xalifa bi ci kanamu Jomaay. Li ñuy ñaan nag mooy président yan na dégg dénkaane yi te jëfe ko. Xalifa bi ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ba mu yàgg a fekke ay gàmmi gàmmu, te heure bu ñëwee fekk ko ak sagoom.
Soppaleku na imaam ak xutbakat. Président Diomaye daal nee na nit lépp loo def ci kaw suuf danga koy layoo ak suñu borom. Président bi kay dafa soppaleku xutbakat. Président bi nee na ñun ñooy bokk nekk fii te ñun ñooy bokk nekk fële bu yowmal xiyaamee. Président Diomaye daal dafa soppaleku imaam ak xutbakat. Man dama ko mujjee yërëm sax. Président Diomaye, c'est comme si regretté na li xew digganteem ak Ousmane Sonko. Xam ngeen ne daf fee def tukki privé, nit ñi dinaan dafa feebar, feebarul. Waaye président bi, c'est comme si Yàlla dafa yabaloon benn malaaka pour mu wax ak président bi. Président bi daal dafa mel ni rëccu na li jotoon xew, ndax président bi àllaaxira lay waxtaanee jamono ji. Ay président bi, waxuñu li jëm ci taw bi, waxuñu li jëm ci dundu gu cher gi, waaye président bi daal àllaaxira lay waxtaanee jamono ji. Jommi amul heure kay. Gars yi, man dama ko mujjee yërëm sax, dama ko mujjee yërëm, dama mujjee yërëm Jomaay tey, ndax da doon xutba Yàlla nee na, yenente bi nee na, àllaaxira la wàccaale tey Tiwaawan. Jommi kay.
Alors sànq dañu dégg kàddu yu am solo yi nga xamante ni nii sunu sëriñ, Sëriñ Mbaye Sy Mansour, daf ko yëkkati dénk ko président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne nag pour man président Diomaye daf ko war a décortiquer, digluwaat ko, mais aussi dégg ko, dégg fi sëriñ bi di waxee, parce que nag waxi mag la. Mais dafay wane ne suñu mag ñu baax ñii ñu mel ni Sëriñ Mbaye Sy Mansour, bis bu ñu amul woon ci dëkk bi de, Sénégal fa muy jëm donc mën na Metti ñëpp, mën na nekk loo xamante ni nii du baax ci kenn, waaye seen taxawaay dafay gën a delloosiwaat xel yi, seen taxawaay dafay gën a yeddaat nit ñi ngir ñu jublu ci li nga xam ne moom mooy jàmm ak salaam ci suñu diggante. Le président Diomaye, Serigne Mbaye Sy Mansour nee na la bul tooñ, bul fayu, bul gedd. Gedd bi nag bi mooy ñaari yoon baat boobu di ñëw, parce que ñëwoon na Touba di diglu dégg-dëgg, xamoon nañ li may wax.
Serigne Mbaye Sy Mansour ñàkk caaxaan de. Diomaye Faye, àndal sa say mbokk ak ñi nga war a àndal. Yedde président de la République fii la réew mi toll. Serigne Mbaye Sy Mansour ne àndal ak say mbokk, nga ànd ak ñi nga war a àndal. Am ñi nga àndaloon fii daaw si gàmmu gi, ana leen? Gisuma kenn, kenn, kenn. Kon jàppale ni de Adama réeroon feeñ de, Adama réeroon feeñ de. Di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Adama feeñ na fële sa Tiwaawoon. Si Tiwaawoon googu de moom Serigne Mbaye Sy Mansour ñàkk a caaxaan mu ne président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, noflaay ak bànneex moom del ko dégg ne bul ko musa sàkku te bul ko musa soxla. Nee na ba léegi de son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bul tooñ, bul xuloo, bul tontu, bul fay, bul gedd. Gedd bi de ñëw na ñaari yoon. Gedd bi de ñëwoon na fale sa Touba Mbacké, gedd gi ñëwaat fii ci Tiwaawoon, te gedd gi dina am. Kon jàppale ni Serigne Mbaye Sy Mansour ñàkk a caaxaan di xalif général di Tidiane de daana jàkkaarloo son excellence président Bassirou Diomaye Faye, mu ne ko bul tontu, bul tooñ. Ah, dëggal loolu, bul tontu, bul tooñ, bul tontu, bul tooñ, bul jéem a indi fi àndal ak ñi nga war a àndal, say mbokk, bul bañ critique. Barke Serigne Bamba, dama kontaan. Serigne Mbaye Sy Mansour, kii mooy Serigne Mbaye Sy Mansour di doomu Maam Mansour Sy, borom fawaa ajaban, fawaa ajaban bi seyki faqad saduqat salaatul jaamiuna. Barke Serigne Bamba, boo meloon ne leen moo may jaaxal si Malick. Barke Seydina Limaamu, kii mooy Serigne Mansour Sy ñàkk caaxaan, ñàkk caaxaan de tey yaxul benn yoon kaddu caaxaan. Maa la ko wax tey, jàkkaarloo son excellence, mu ne àndal ak ñi nga war a àndal, ana say nit partagé. Barke Yàlla, dinaa ci ñëwaat sérieusement, mais lii moom sama yoon nekku ci. Ci waajal gàmmu gi moo tax waa ji ñangal na lool, mer na lool, fas na kanam gi daal di mer mer mer. Yaay Farima daal kontaan na, partagé.
Gedd boobu ñëwoon na Touba, waaye bul tooñ mooy que ne président nee na la yaay le chef suprême, yaa nekk sa kaw. Le chef suprême nag, bis bu tooñee rek, donc tooñ ba dafay ëpp. Mooy li nga xamante ni nii loolu la Macky Sall defoon ba rey 80 personnes. Waaye bis bu yaakaaree ne ñi nga xam ne dañuy wax ak moom dafa war a mer, dafa war a jàpp ne ñii dañ ko bañ, ba mu jug ne day fayu, bis bu fayoo tamit fayu ba dafay ëpp, ndax doole ji nga xamante ni nii yor na ko moom moo ko waral. Waaye àndal ak say mbokk, ànd ak ñi nga àndal ngir Yàlla, loolu dafa am solo ne bu ngeen àndee ngir Yàlla de, bépp problème wala jafe-jafe bu am seen diggante, Yàlla dina indi saafara. Man nag sama dégg-déggu bopp mooy ñi nga xam ne ñooy say mbokk, président, waxu la ñooñu nga àndal dem siyaare ji ko, mais say mbokk ñooy ñi nga xam ne ñoo la def li nga doon tey, ñi nga xam ne ñoom ñoo tax nga dégg son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ñi nga xamante ñoom ñoo tax nga dugg palais bi la sénégalais yépp bàyyee, ñoom ñoo la for defar la. Bi la sa waa dëkk bañee fal maire, ñoom ñoo la for raxas la, présenté la sénégalais yi ba tey nga dégg président. Te kooku du kenn ku dul le président Ousmane Sonko. Kon kooku mooy sa mbokk, te kooku de bis boo àndeek moom ngir Yàlla, jàmm ak salaam rek ngay am, te loo dugg borom bi dina si indi saafara. Beneen bi aussi mu ne la noflaay ak bànneex teel ko génne ci sa bopp te xam ne mënoo ko am. Maanaam mënoo dégg président ba pare di dégg lu la neex kese. Il faut nit ñi critiquer la, nit ñi dañuy wax seen soxla. Boo waree dañ naan la da ngaa war. Tey jii ñun da ñoo war, dañ naan da ngaa war, da nga trahir, da nga def nangam ak nangam, da nga wàcc projet bi nga xam ne moo taxoon ñu fal la. Mais est-ce que loolu dafa tax nit ñi bañ la? Est-ce que dafa tax nit ñi donc teg la, maanaam teg la fu bon, wala cër bi nga xam ne Yàlla jox na la ko ñu bañ la jox cër boobu noonu? Déedéet, loolu da nga ko war a jël comme ay critiques yoo xamante ni nii loo mën a jàngat la pour sa yoon mu mën la dimbale. Mais Mimi Touré ak Absa Faye, pour man sëriñ bi da leen a wax kàddu boo xamante ni nii day kàddu mag la, waaye kàddu bu am solo la bu mat a taxaw seetlu. Mooy daan ne Aminata Touré moom fii la bokk, sama xarit la, waaye léegi dama bàyyi xanaa circonstance bi, maanaam selon circonstance bi dafay déserté. Déserté nag mooy nit koo xamante ni nii donc dafay ànd ak nit ñi ndax intérêt, ndax li mu bëgg. Bu demee ba li mu bëgg amatu ko, mu dem yoonam. Moo tax Mimi Touré naan ko ñëwaat naa. Kon ku demul woon donc munoo ñëwaat. Loolu nag kàddu la yoo xam ne Président da si war a jàng dégg-dégg ne bu Mimi Touré mënee bàyyi sëñ bi dem bàyyi ko fi déserté wu, te sëñ bi fi mu ko tegoon nekk xaritam, Mimi Touré naan ko ñëwaat naa parce que circonstance bi sensé na. Kon loolu président daf si war a jàng lu baax a baax a baax a baax, waaye aussi jàngat si diggante Mimi Touré ak Macky Sall. Mooy bi mu demee bañ nar koo xañ présidence Assemblée nationale, donc dafa déserté wu, génn ñëw si opposition bi. Tey tamit bi nee ba circonstance bi sensé waat, gisoo dafa ñëwaat di défendre la candidature de Macky Sall, ne intérêt de la nation la. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Mais aussi mu ne Mimi Touré ak Absa Faye, parce que nii la ko sëriñ bi waxee nag, dem leen ngeen déglu ko, dañu leen war a kidnappé, dugal leen si néeg, donte ne wax bi kaf la ko jëlee, dugal leen si néeg ngir li xewoon bañ a xewaat. Maanaam ñoom ñaar dañu leen a war a yedd, parce que ñoom ñooy dañu nekk des deux éléments clés yoo xamante ni nii si histoire, fu ñu jëmloo président Diomaye foofu lay jëm. Mooy tey Ousmane Sonko bu génnee wax, Mimi Touré la Diomaye di yabal mu dem tontu ko. Mimi Touré moom mooy wax Ousmane Sonko ay kàddu yu ñaaw, ndax lan? Bëgg lu neex Diomaye. Absa Faye tamit taxawaayam ci li ko ñëpp waxal. Kon ñoom ñaar dañu nekk ñoo xamante ni nii bis bu ñu leen yeddee ba ñu delloo ci waat seen xel, président si li muy dugg du da nekk dara loo xam ne lu bon lay doon, wala loo xam ne fi mu koy jëmalee donc du nekk lu baax. Kon Mimi Touré ak Absa Faye moom si wax bii, pour man bu ngeen fi jógee war ngeen a yeddaat seen bopp, war ngeen a xoolaat seen doxalin, war ngeen a xoolaat seen taxawaay, te xam ne taxawaay bi ngeen am donc du taxawaay bu baax. Bu ko defee ngeen jëm ko sensé. Mais Makhtar Cissé, pour man Serigne Mbaye Sy Mansour daf ko sas, parce que nee na Makhtar day si kër gi la bokk, daana li nga ko jox mi ngi koy doxal, waaye nit la koo xamante ni nii dañ ko tarbiyee te si dëgg rek lay dox. Képp ku mu àndal, maanaam kenn rëyul si moom, képp ku ànd ak moom dëgg rek la lay wax. Kon Makhtar Cissé, nga nekk ministre de l'Intérieur, ministre de l'Intérieur nekk ministère bu stratégique bu am solo si wàllu renseignement, il faut président nga koy wax li nga xam ne loolu moo am, mais ngay maytu ñu lay jox ay faux renseignement, ngay moytu ñu lay jox ay xibaar yoo xamante ni nii donc du bokk ak li nga xam ne noonu la amee. Lépp nga koy vérifier ba mu leer naññi, bu ko defee nga joxe ko. Loolu nag moom sëñ bi moo la ko sas. Kon li nga xam ne yoon boobu nga jëloon ba sëñ bi taxaw seede loolu noonu, kon continuer si yoon boobu noonu, bu la dara détourné, bu la ko poste jaral, bu la ko pouvoir jaral, bu la ko dara jaral. Kon loolu sas bu rëy la boo xamante ni nii pour man donc war nga ko jël nga taxawaat si bu baax a baax a baax. Kon sëñ Mbaye Sy Mansour, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo. Lii la ñuy xaar si kilifa diine, mooy ñuy taxaw di delloo siwaat xel yi, di taxaw di delloo siwaat jàmm, waaye aussi di fexe ba jàmm ak salaam di am rek si li nga xam ne moom mooy réewu Sénégal. Kon jërëjëf Serigne Mbaye Sy Mansour, di leen ñaanal gàmmu ak salaam.
Weeru mawlidul nabi bi comme dab rek bi ma déggee sëriñ bi nga xamante ni si Malick moom dafa wax ni Jomaay na fexe ba góorgóorlu si dalu réew mi ak jàmmu réew mi ngir li fi amoon bañ fee amati. Ci moment boobu la ñuy xamal ni Macky Sall de ci bàyyi la jëm, maanaam kay waxuma la ndab de, mais maanaam bal ba tàkk na googu ñuy wax de, maanaam matal na ci daal, matal na ci. Maanaam xanaa mu ñëg wala mu génn ñu ne waaw noo sekk mënta lii, dañuy soutenir keneen, mais jeexal na. Dem leen gëstu ji lool balaa waa APR di génn, ma teel leen koo lancé. Waaw, maanaam Macky moom guddi yi ñu toll moom jamono ji, maanaam waxuma la ndadde, maanaam si candidature am bi dafa, maanaam ñi ca doon soutenir yi ñoom xam nañ li xew. Ñu ngi si dernier virage yi de, sondage bi lijjanti nañ ko, dañuy bàyyi nag ba mu retombé yi gën a leer ñu indil leen ko, tegal leen ko si taabal yi. Mais jërëjëf si Malick, lii moom du lu ñu bett ci yow, parce que koo xam ne da nga judd ci mbaax, doon mbaax, yaroo ci mbaax, am ndey ju baax, am baay ju baax, ba pare sosoo ci mbaax, mbaax rek nga war a wax. Te lii képp lañ leen di xaar, message bi lii kese la, mooy jàmmi réew mi na leen ñor, ndax ku si ne say taalibe ci réew mi la sóobu, te say taalibe ñii ñoo bëgg Jomaay, ñii bëgg Sonko, ñii bëgg Macky Sall, muy ci Mbàkke ji, muy ci si ji, di ci ñas ji, di ci laaj ak ci fu mu manti sant, ñooñ kese ñoo séq réew mi. Kon nit lu baax nga war di wax, di ko rafetlu. Poñ poñetu àdduna yi la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, jarul dara. Ay xeet yi ñuy teg ak yooyu noonu yëpp, noo yéen jëkk jëndu leen, amul alalu àdduna lu ki nit mën a bari le, parce que yéen daraja ji ngeen dafa foor. La Sëñ Fàllu waxoon rek, jàmbaar ji almaxtum, sa maam dafee baloo xam ne dafa gën 10,000 yoon lii, te boo ko toppee gis ko. Waaye mooy sëriñ bi nga xam ni lu waay waxati waxati xam ne bàyyi na fiy jeexantal yoo xam ne heure bu ko xel dajee rek ñu ni ëskay si Malick. Jërëjëf ngeen jëf, Yàlla ngeen gàmmu ci bismillah, jeexal si alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nañu Yàlla nootal seytaane bi jaay nabil Mustafa. Jërëjëfati.